Ce 4 février à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production ci diggante Ñaabu Ndaw ak Zarko ak claf bu doy waar. Soo ko bëggee seetaan nag, ci seen affiche.com ngay dem. Demal ci sa navigateur, nga def www.senaffiche.com, di nga jàkkaarloog événement Zarko ak Ñaabu Ndaw. Cliquer ci événement boobu, nga am ñaari option d'achat: pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, wala yéen ñi bëgg a jënd ak Wave wala Orange Money. Pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, bësal ci achat ou connexion. Bu fekkee ni musuloo connecté wu ci seen affiche.com, da ngay bës ci inscription, nga créer sa email ba pare confirmer email bi, def sa tur ak sa sant, créer sa mot de passe ba pare confirmer waat mot de passe bi. Nga bës ci suuf foofu ñu la bindal « J'accepte les conditions ». Su loolu weesoo nag, da ngay dem ci beneen phase bi nga xamante ne ni données yi nekk ci sa carte bancaire bi nga fay remplir. Bindal sa tur complet, nga bind numéro bancaire bi, date d'expiration carte bancaire bi ak sa CVC bi nekk ci ginnaaw carte bi. Bu loolu yëpp weesoo, di nga mën a valider li nga xamante ne ni mooy sa paiement ak sa carte bancaire. Wala boog bu fekkee ni da nga ko bëgg a jënd ak Wave, da ngay bës ci logo Wave. Ci saa si dina la yóbbu ci page bi fi ñu bind « Payer avec Wave », mu laaj la sa numéro de téléphone ba pare nga confirmer waat numéro de téléphone bi, même numéro de téléphone bi ngay jëndee. Après nga bës ci suuf « Payer par Wave », mu yóbbu la nag ci application Wave bi, nga confirmer foofu sa paiement, mu daal di lay delloowaat nag ci seen affiche.com, nga fekk fa combat Zarko ak Ñaabu Ndaw. Mais aussi di nga jot benn SMS Wave buy ànd ak lien wu combat bi ak adresse ak mot de passe. Jaaraama seen.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Aca mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare jëm ci benn bés bu war a am le 17 février, arène nationale. Mbacke Faye ak Rëm ñoo ko war a bëre, ñu ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Ousseynou Laye. Ah, yaakaar naa ne bii nekk première sortem en tant que promoteur, amateur yi yëpp war ko cee jàppale ndax du gan ci làmb. Tey nag ñu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Mbacke Faye, fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu noonu. Mbacke, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan, bu ko defee ñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy sa diggante ak Rëm.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa Lutte TV ñëpp, di sant, di la sant bu baax, di la nuyu, di nuyu sa DG, xam nga Beuz, maa ngi koy nuyu bu baax, di sant waa Parcelle ñëpp, di leen nuyu, di wax Parcelle 1 ba 26 maa ngi leen nuyu, rawatina sama waa gox maa unité 12. Waaw, di sàkku ñaan ñëpp ñu ñaanam sama combat bi, suñu borom defal ma ndam.
Sa combat bi, yaakaar naa ne bi mu taxawee ak léegi yàgg na, war na ma 5 mois da.
Waaw, ëpp na 5 mois kay, ëpp na 5 mois, parce que ay 6 mois la kay lay toll. Waaw, 6 mois yëpp maa ngi ci liggéey bi.
Mais 6 mois de préparation ak fi ngeen toll nii ci làmb, ndax ëppul jël combat mu waajal ko 6 mois wala 7 mois? Parce que loolu tamit jarul ngeen xoolaat ko.
Waaw, mais Lamine, xam nga tey maanaam ñun ay mbër yu ndaw lañ, mais nga ngay préparer combat 2 mois sax dafa metti, waxuma la nag combat 6 mois. Moo tax ñun jot nañu xoolaat, mais tamit date moo amul, parce que tamit promoteur day tëgg rek, mais xamul moom xamul kañ ban date lay am, xamul kañ ban date lay bëre quoi. Waaw, di jiital nuyoo bi sama mag, suma xarit Modou Lo, moom tamit xam nga jàpp na si bu baax a baax, ndax tey bu ñu amee date le 17 février, moom dugal na ci loxoom, waaw.
Ci naka?
Waaw, parce que ñaan na intervention Bira Sène, xam nga dañ ko yóbbuwoon mars lañ ko yóbbuwoon. Waaw, ñu wax ñu wàccul ñu ko ba février tamit. Waaw, moom ci loolu quoi.
Nga war a bëre ak Rëm, moom tamit adversaire de taille la, naka nga ko waajale?
Waaw, waaj rek comme ni mun naa ne man moom bu ma waaju lu ma amoon, lu ma mënul am valeur bi mënatuma ko am, parce que dugg nekk naa regroupement, yow fekk nga ñu fa Modou Ama Baldé maa ngi fa woon. Avant Modou Ama Baldé maa ngi woon fi combat Gora Sock laa commencé wàccaay. Gora Sock Mama Lamine lañ commencé fi di entraîné ba léegi. Nga ñëw Modou Lo Ama Baldé ma wàccal ko. Mu jugee fa mook Boy Niang ma waajal ko, ba léegi maa ngi ci continué bi liggéey bi.
Boobu ba léegi yaa ngi dajale di denc rek.
Léegi maa ngi dajale denc, kon lu ma mënul woon am boobu ba léegi man moom jekk naa, man combat bu doon suba suba pare naa.
Kon instant bi Mbacke mu ngi au top.
Wallaahi, bu doon suba suba pare naa, bu doon suba suba pare naa, parce que lamb moom li ñu naan mbër bu ndaw du préparé, day pare. Man ak combat ñàkk combat, chaque jour damay entraîné.
Soxla woo yokk sa poids, da ngay bëgg chaque jour rek ngay garder sa poids de forme, wala entraînement yi moom metti ba tax nga xaw a wàcc?
Waaw, entraînement yi, excès de entraînement yi xam naa moo ñu jàpp rek, moo tax ñu sonn nii, xaw a sonn nii pour poids ba. Mais poids moom bëriwul solo ci làmb quoi. Waaw, poids bëriwul solo ci làmb. Tey ñun suñu idole rek, buñ ñu xoolee ci moom rek, jarul ñuy nem fi di yokk poids di wàññeeku, amul solo.
Affaire yi moom entraîné ba woo Kongo rek, am contact bu doy, am fraîcheur bu doy, dem bëre ji, xeex bëre.
Su ma waxee nag sa adversaire, xam nga ni njool la, géant la daal.
Waaw, géant la, mais loolu du dara. Man am góor sutul góor soog, te am naa góor soog, maa ngi contact ak góor soog. Waaw, surtout Dame Suker, ñi mu sutul bëri na fi te maa ngi contact ak ñoom. Loolu du si dara, lamb moom guddeeg rëy amul si njëriñ quoi.
Kon li nga soxla woon yëpp pour jàmmaarloo ak moom, Yàlla dogal na daje na instant bi pour le 17 février. Mbacke du ni dama manqué lii, dama manqué nelaw ak bopp bi métteeg maar day taali sama loxo bi doon métti, yooyu yëpp macha Allah Yàlla dimbali na la ci.
Waaw, incha Allah Lamine, fi mu toll nii moom li mu naan macha Allah yàlla na yokk. Instant moom lépp lu ma amoon, lu ma ñàkkoon am naa ko ci côté doole bi, ci côté mental bi, physique bi, boxe bi, lépp lépp waaj naa ko. Waaw, sama xel dal na parce que tamit mun naa ni 3 mois yëpp dama ko boxe, dama ko physique, dama ko musculation, dama ko contact.
Kon da nga ko bëgg a indil jihaad.
Waaw, bu mat moom lu mu andi rek pare naa, fekk na ma fi. Man waaj naa ci côté bépp bépp bépp, mënu maa ëpp doole ci àdduna, loolu moom mënul nekk. Doole moom mënu ma ko ëpp, xaw ma lu ma ëpp, mais du doole. Du doole, du xeex, amul leen lu ma ëpp ci làmb ji. Xam nga lu ma ëpp ci làmb ji, njoolaay rek la may te mun naa ni maa ngi moom neexoon nañ sax, moom suteewu ma. Waaw Lamine, man mënu ma ragal loolu, mënu ma ragal loolu. Tey man mun naa ne Lamine, ñun waa Parcelle, ñun Modou Lo dañoo yee ci lépp. Làmb fit la ak jom, ku la ko ëpp rek kooku lay gën a sori ci làmb. Fit ak jom, surtout góor moom, surtout góor, góor loo mën a def am ci jom ak fulla ak fayda, sérieux.
Kon da ngaa gis ci Modou fit ak jom.
Fit ak jom ak sérieux lépp.
Mu ngi ci moom.
Waaw, mi ngi ci moom, fit ak jom ak sérieux. Parce que mu yow man mun naa ne 3 mois ñu nekk ko, ma nekk këram, ñu ànd di entraîner, mais sa waay fi mu yegg nii entraînement rek ko may, sport rek ma ak sérieux, loolu rek moo ko may li mu am nii lépp.
Waaw. Fitam noo ko xamee?
Waaw, fitam bëri na, li mu ko xamee bëri na. Modou moom saa yi, Modou moom fitam foo ko natt weesu na ko. Wallaahi fitam foo ko natt weesu na ko.
Comme ku mel ne ban mbër nga koy xaw a naatam leel ci côté fit?
Ci côté fit nii? Non, amoo mbër bu ma koy naatable ci côté fit. Wallaahi mbëri si nekk si arène bi yëpp, barki alxuraan, waxee ma ko ngir dara nag, waxee ma ko ngir bëgg-bëgg, waxee ma ngir dama ko fara, mais billaay wallaahi moo ci gën a ñeme. Modou dafa ñeme. Benn jour dañ doon boxe, ñu solol ñu ay casque, mu dindi casque yi ne nañ koor à koor. Kooku amul fit doo ko def. Te noo mën a toll boo ko dóoree day fayu, noo mën a toll boo ko dóoree day fayu. Moom ci ay waxtaanam sax booy xool da ngay xam ne kii dafa ñeme. Moo tax bu duggee ci géew du tiit, du raf, doo gis. Yow Modou tollul ni mbëri lan moo tax muy duma gars yi da leen daan. Gars yi dañ naan ñoo ñii nee nañ ñoo ko ëpp doole, ñii nee nañ ñoo ko ëpp masse, ñii nee nañ ñoo ko ëpp force, mais comme ci ku mu ci seqal ci biir géew, billaay walaay Modou góoroo góor moo ëpp fit. Wallaahi non xam nga man.
Mais pourtant am na ñu ne ni am ñàkk fit, ah wala boog am na fit, mais fitam bi bu gisee Tapha Tine day maas.
Non, Tapha Tine moom xam nga mooy classe dof googu di wax rek, ay mbay guy gi ñooñu nga xam duñ ay mbër. Moo gën a ragal ci mbër yi, kooku tapet la. Dégg naa ko muy wax Modou Lo di ko sànni ak gauche à droite, kooku ay poulain Modou Lo rek ñoo ko mën. Wallahi asim Lamine penku laa jublu, billahi wallahi wa kitaab, mbay guy gi maa ko mën aller ak retour. Te na waaj bu ma jógee ci combat bi incha Allah na waaj fu mu nekk, fu mu nekk bu ma ko fekkee ci làmb buy bàkku sax ma nangu ngalañ du bàkku. Wallahi asim moo gën a ragal ci mbër yi, gën ci rëy làmmiñ, gën a tapet, gënul ñeme kenn entraînement, ëppul fit kenn, gënul ëppul jom kenn. Mais fi lay nekk lamb du wax, lamb liggéey la ak gëm sa bopp.
Te nga fa benn indi sa bopp problème. Mbay guy gi sarik la de.
Waaw, day man damaa man ku dul mbay guy gi lijjantiwu ma la. Wallahi asim billahi wallahi buñ daje woon ci mbedd moo xam ne lijjantiwu ma ko sax, yëgu ma ni sax mu ngi dund.
Lan la wax lu la metti yow?
Maanaam ay taxaw non Modou Lo tapet la, Modou Lo maanaam Tapha Tine dafa ragal Tapha Tine. Modou Lo lu muy ragal ci Tapha Tine? Modou Lo ñaari boy yi mu bëreel ñoo gën a danger. Tapha Tine daanul Boy Niang par décision arbitrage ko daanee.
Waaye da jël la.
Mais bool bi gang amu fa.
Waaye jël la nag.
Non, jël la, mais wër bi gang amu fa, daanu ko. Te Modou Lo na la def Boy Niang? Gars yi nañu wàññi wax ji te liggéey. Affaire yi liggéey moo ci ëpp solo. Wax amul benn njëriñ.
Teel ma waxal nga ni wax ji amul ci njëriñ.
Waaw, wax amul benn njëriñ. Waaw, liggéey am liggéey moo ëpp solo ci lépp. Waaw, liggéey moo ëpp solo lépp.
Te mu day liggéey.
Mu day liggéey.
Jàmbaar di liggéey.
Waaw, non, jàmbaar boo fi ñëwee rek ak parcelle mburu pa ñun mënoo xam ne Rock Énergie lañ nekk. Ma di nuyu tamit xam nga surtout Rock Énergie waar suñu waa écurie ñëpp, suma coach Pambay, suñu papa, suñu xarit, suma waa écurie ñëpp, ñoom jegaan gaa yëpp daal, ñoom xam nga Bakary Sadj maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Crass ñoom ay ñoom Dame Suger sama seex ñëpp daal, waa Rock Énergie yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, Vieux Top suma mag ñëpp maa ngi leen nuyu daal. Waaw, Modou Ladoum suma.
Léegi nar nga nar a ñëwee côté mobilisation, parce que lamb tamit tey promoteur yi ku ne xam na ne tey amuñu sponsor, li ñuy yaakaar rek mooy côté billetterie bi. Mbàkke nan la nar a ñëwee? Bu ko defee loolu dina Dina motiver yeneen promoteurs yi sax boo jógee ci combat boobu noonu ak lu mën a xew nga amaat benn combat.
Waaw Lamine, côté man combat bi ni ko sama waa ko ñu waajee sax man waajee booy parcelle foo tourné Mbacke combat bi ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj wallahi azim booy bañ commencé dajale yàgg na. Combat bi côté mobilisation bi di woo ñëpp nag, di woo autorité parcelle yëpp, di woo la DG suñu futur maire Mansour Ba, suñu DG maa ngi koy woo mu jàpp ci billet yi baax a baax a baax. Ousmane Si si Jasner gis naa teranga bi ma defal suma papa suma xarit Modou Lo, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko woo ci combat bi mu ñëw jàpp si. Xam nga ñoom Baba Kampal ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, di nuyu tamit Franc mbër Franc super Franc di ko wax am na combat mu Bombardier, yàlla na suñu borom defal ndam. Ñoom Petit Lo gaa yëpp xam nga maa ngi leen di nuyu gaa yi di woo ñëpp ci combat waa parcelle 1 ba 26, di nuyu suma xarit yi xam nga ñoom Bokar Pape Ndiago xam nga ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm. Waaw Gora Sow ngi nii suma frère xam nga ñoom ñëpp maay woo waa parcelle ñëpp daal di woo xam nga waaw Franc yi
combat bi Lamine.
Waaw Wallahi Franc yi nii
combat bi suñu combat la. Le 17 le 17 ñu xam ne lépp dëgg la.
Billahi
billahi
ndam rek Franc kii Mbacke Faye mu daan ko. May naa 2000 duñ ko bëre incha allah.
Incha allah waaw daam seen nee na may na ma deux blocs. Waaw Lamine waaw ñoo ko far di woo Lamine di woo ñëpp nag, di woo ñëpp ñëpp gars yi nañ ma ñëw jàppale sama open press le 13 février la. Incha allah Lamine maa ngi la ci woo bu baax. Yow tamit Lamine amoo maanaam yow gars yi ñu ngi lay fu ma toll dañ lay tagg te li nga nekk nii yàlla na ko yàlla continuer, yàlla nga dem ba am sa télé bopp. May continuer liggéey bi rek di la wax yoon bi bëri na xam-xam mais xam nga góorgóorlu gën a jàpp gën a bàyyi rek yàlla na suñu borom defal la jàmm. Jaayef Lamine.
Ce 4 février à l'arène nationale ñu ànd ci ak Gaston Production ci diggante Ñaabu Ndaw Zarko ak claf bu doy waar. Soo ko bëggee seetaan nag ci seen affiche.com ngay dem. Demal ci sa navigateur nga def www.senaffiche.com di nga jàkkaarloog événement Zarko ak Ñaabu Ndaw. Cliquer ci événement boobu nga am ñaari option d'achat pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire wala yéen ñi bëgg a jënd ak Wave wala Orange Money. Pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, bësal ci achat ou connexion. Bu fekkee ni musuloo connecté wu ci seen affiche.com, da ngay bës ci inscription, nga créer sa email ba pare confirmer email bi, def sa tur ak sa sant, créer sa mot de passe ba pare confirmer waat mot de passe bi, nga bës ci suuf foofu ñu la bindal j'accepte les conditions. Su loolu weesoo nag da ngay dem ci beneen phase bi nga xamante ne ni données yi nekk ci sa carte bancaire bi nga fay remplir. Bindal sa tur complet, nga bind numéro bancaire bi, date d'expiration carte bancaire bi ak sa CVC bi ne ci ginnaaw carte bi. Bu loolu yëpp weesoo di nga mën a valider li nga xamante ne ni mooy sa paiement ak sa carte bancaire. Wala boog bu fekkee ni da nga ko bëgg a jënd ak Wave, da ngay bës ci logo Wave. Ci saa si dina la yóbbu ci page bi fi ñu bind payer avec Wave, mu laaj la sa numéro de téléphone ba pare nga confirmer waat numéro de téléphone bi, même numéro de téléphone bi ngay jëndee. Après nga bës ci suuf payer par Wave, mu yóbbu la nag ci application Wave bi, nga confirmer foofu sa paiement, mu daal di lay delloowaat nag ci seen affiche.com, nga fekk fa combat Zarko ak Ñaabu Ndaw. Mais aussi di nga jot benn SMS Wave buy ànd ak lien wu combat bi ak adresse ak mot de passe. Jaaraama.